Maa ngi tub bu baax a baax a baax ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.
Jaajëf Modou Anta, kàddu yi rafet na.
Waaw, merci beaucoup Modou Anta, jërëjëf. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu Makan le promoteur, Abdoulaye Ndiaye le manager et le coordonnateur, le vice-président fédération bi, maa ngi lay bëggee bu baax a baax. Waa di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, rawatina les amateurs. Bu ñu waxee Père Modou Bey rek, yaakaar naa day yóbbaale ñëpp. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu ñi nga xam ne ñoom lañ jàkkaarloo nii, Père Thiam ah ak Séri Absa, commandant Thioune, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu Absa, di nuyu tamit waa Auto 24. Defe naa ñoom ñoo toog nii ah visible ba tey lépp benn la rek. Waa visible, kon maa ngi leen di bëgg bu baax a baax. Auto 24 ak visible, macha Allah, yàlla na ya jàmm yàgg, parce que lii nii buñ ko dee gis, commandant, day nekk fierté, day nekk mbégte, parce que ñun làmb la ñu bëgg, làmb la ñuy dund. Suñu amee tey ay promoteurs yuy tëgg làmb, am ay doomu Sénégal yoo xam ne dañu yor ay produits, ay société ci réew mi yuy jëriñ sénégalais yi, ñëw jël seen produit yooyu di ci yokk làmb. Defe naa ne su keroogee képp koo xam ne sénégalais nga, moo xam nga ne fii ci réew mi wala bitim réew, day nekk sa mbégte, day nekk sa fierté. Kon li ngeen di liggéey, yàlla na ci Yàlla teg loxo, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu sponsor Gaston Production yëpp, rawatina waa 1xBet, waa Alib, gis naa leen fii, waa dibiteri Uba, parce que ñëpp ñu ngi ci biir. Mais nag Modou Anta, nee nga léegi kilifa gi, mais kilifa gi fii, yaakaar naa ne ci jataay bi, ci ñun ñi tee micro fii, yaakaar naa ne Père Max mi mooy suñu papa, parce que ñun Père Max moo ñu tàggat ca rajo Top FM ginnaaw ba Père Sak Diène génnee àddina. Mu nekk koo xam ne nii yàgg nañoo teg ci axe, muy suñu baay. Yàlla na saw fan gudd, yàlla na nga wér, yàlla na nga fi yàgg. Di nuyu suma xarit bi Moussa coach Talibé Cheikh, maa ngi lay bégg bu baax. Di nuyu waa D-Média yëpp, parce que sama nit dafa ne su ma nee Saliou Khoule ne Baba Diaw rek, wax ji day daal di mat, parce que ay doyen ñoo fi nekk quoi. Parce que yaakaar naa li may wax, Père Max mën na ko témoin, Baba Diaw ak Madoune Diouf bu ñu fi nekkee, ñooñu ay doyen lañ tey ci ñëpp ñi téye caméra di taxaw fii. Parce que yaakaar naa ca jamonoy Gaston Production ñu ngi filmé ba tey, te ba tey ñu ngi sur le terrain. Kon maa ngi leen di jox seen wàccu waaye di nuyu presse bi yëpp ah. Vraiment di wax ne journée bii moom, ah, macha Allah daal, yàlla nañ ci yegg ak jàmm, mu jeex ak jàmm. Matu mu ngi may dànkaafu, mais matu du mën a ñàkk. Waaye di nuyu les grands champions, Eumeu Sène, moo doon te nit ku baax nga, maa ngi lay bëgg bu baax. Eumeu Sène le grand champion, comme li may wax rek, am na loo xam ne wax ko du mën a ñàkk, faw ñu di ko wax, parce que dafay am loo xam ne Père Max royukaay la. Eumeu Sène bi mu entamé carrière am, yaakaar naa ñi toog jàkkaarloo moom ak ñi làng ak moom boobu bëreeguñ ci làmb. Te bu la caméra bi wanee ñoom mbëri fi toog ak Eumeu Sène, doo ràññat les problèmes mu aas, doo ko fi génnee. Loolu nag li koy maye du lenn lu dul sérieux ak liggéey ak am conviction, xam fi nga jëm, am objectif. Kon Eumeu tamit loolu defe naa lu mbëri war a roy la ci yow. Longévité carrière dafa am solo, parce que affaire bi, encore une fois, il faut que jeune champion yi xam ne du course de vitesse, mais course de fond la. Da ngay cokki cokki ndànk di dem, mën ngaa dem fu sore sori, ndax demoon na ba carrière am xaw a gëllu góosi mu Eumeu Sène, waaye bàyyiwul. Kon nag defe naa tey bu liggéeyee ba taxaw fii, loolu jar naa wax. Muy bëre xale boo xam tamit muy aada, kenn du ko présenté, ndax man bokk naa ci ñu ko doon arbitré terrain déggoo fii ci Médina. Dafa am talent bu bëre, daa mën a bëre. Aada mii na ci Sénégal bàyyi xel. Man kenn du ma jàngal Ada Fass, dama koo xam bu baax a baax a baax. Daan naa ko dàq porte écrit Fass ngir seetaan entraînement, mais dina tëb ba dugg ci biir écrit bi, école bi. Bëre daa yàgg na ci yaram bi. Kon loolu defe naa gas makan tooñoo kenn laat borom turandoo bi, yàlla na sa jaamu yàgg. Mais combat bi nag, booy warankaa ngi nii, matu ci matu ak kan ah gàmmu gay caat bu waalo moo danta maa ngi bëgg a saarande del wax. Waa léegi kon ma bàyyi caat, gis naa ko léegi mu wàcc, mais sama mbokk maa ngi nii wulli caat, gis naa la léegi nga wàcc de.
Waaw, onze billah, bismillah, inna yàlla, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bon sant Yàlla bu baax, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di ñaan réew mi suñu borom def fi jàmm. Di nuyu sama ménageur Abdoulaye Ndiaye, gis naa taxawaayam si man, naan la laat lii moom bu dakkul boo ko nee tuuti baraag bi meer bi léegi mu jóg si, ndax man ak yàgg na lool. Waaw, loolu jàpp mu jël di ñaan lu caabi féete ginnaaw nag, yàlla na leen suñu borom teggi nattu muy suñu deretu xol yëpp, ñoo ànd ak ñoom ci lépp, muy sama xarit yeeg ñëpp ñu caabi féete ginnaaw, ñu ngi leen di ñaanal bu ñu génnee jàppaas leen, suñu borom defal leen jàmm. Du nuyu géej waaye gi ma jógee, ku si mel ni sama coach Arona Sall ak Souleymane Ba ak waa Batora, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa Batora bu baax a baax, ñu ngi jàpp si lépp. Di nuyu képp ku may entraîné, ku si mel ni Gilles Ba, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak coach Ñoxor, bàyyiwuma kenn, ak Zal, waa Batora ak yëpp.
Di nuyu staffu Thiat bu Waalo bépp, fan si club bi, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Képp kuy jàppale Thiat bu Waalo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu ñëpp, di sant ñëpp, naan Yàlla na suñu borom def si réew mi jàmm bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu nag sama sëriñ, Sëñ Abdou Karim Mbacke, borom Makarim al Axlaa, di ñaan suñu borom guddal fanam, wëral cëram. Di woo loppi nag bu baax a baax a baax, international joo loppi, maa ngi koy woo si combat bu baax a baax. Di lancer message CNG nag. Mbëri ay noble.
Fédération.
Fédération, maa ngi lancer message. Mbëri ay noble lan. Lii du yoon, booy xool caméra bi def direct kese mooy jël angle benn mbër bi. Kon ñun war nañoo mën a def jox suñu bopp grandeur. Di taxaw nii bañ di laalante. Ñu am ñaari image yëpp, ndax mbër noble la. Mbër noble du si question yow dox nga rek nga bëgg def yenn activité. Waroon nañu mën a taxaw nii jàkkaarloo site internet yi jël ko direct, ndax télé bi rek moo ko mën a jël angle direct. Kon waroon nañu mën a taxaw nii te du laalante. Waaw, voilà.
Kaay taxaw. Waaw.
Wala du laalante ndax image bi.
Comme duñ laalante, yaakaar naa war na ma nekk li caat wax. Waaw, ak Gamou Gueye ñëwal tuuti. Baax na.
Laalante ber.
Allez si Gamou, nuyool.
Waaw, bismillah, bismillah.
Face aux caméra, Gamou, xool caméra yi.
Waaw, bismillah, bismillah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di sant waa Tëngéej gépp, comprendre nga, di sant waa Jokkul bu baax a baax, di sant Abdoulahat bu baax ak Makan mi toog nii. Waaw, maa leen di sant bu baax, di sant samay coach. Waaw, ku si mel ni coach Bolo, Babou Kale, Pa Forman, ñoom ñëpp maa leen di sant bu baax a baax. Waaw, di ñaan Yàlla na fi jàmm yàgga. Di ñaan tamit sunu mbokk yi nekk Maroc te ñu nekk Tëngéej, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla génne foofu. Di ñaanal ñi ne si kii bi, prison bi, ñoom Bula, ñoom Sita, Yàlla na Yàlla génne foofu. Di wax Babacar, kii maa ko gën a bëgg combat bi foofu.
Yaa ko
gën a bëgg combat bi foofu. Bu arbitre bi sifflé ngeen xam loolu, bu neexee Yàlla.
Lu tax nga gën ko gën a bëgg combat bi?
Dama gëj arène nationale moo tax.
Da ngay
Arène nationale dama fa gëj.
Waa, gëj nga fa, waaw.
Waruma faa gëj. Daa am lu ma def si làmba man.
Loolu am na.
Billaahi, daa am loo xam ne dama ko def si làmba.
Mais nag xam nga kii, xam nga Caat bu Waalo.
Fàtte liwu fi quoi.
Xate.
Xaju fi.
Xaju fi.
Waaw.
Mais nag xam nga xale bii ngay bëreel, Caat mii.
Caat champion la, ndaanaan la.
Ak a bëri pexe.
Waaw, champion la, ndaanaan la. Mais man bëri naa ku ne.
Waaw, loolu moom am na.
Waaw.
Aha, Caat nee na moom war te gëj arène nationale.
Waaw, loolu dëgg la. Maa ngi nuyu nag sama papa maître Abdou Dan bu maître Abdou Jali Kan bu baax a baax.
Ndeysaan.
Jàpp na sama carrière bu baax ak Andaw Ndiaye ak Daouda Sow borom marché poisson. Di ko nuyu, di nuyu magam, ñoom jàpp na sama carrière bu baax. Maa ngi koy nuyu bu baax. Mu ne moom lan la wax bu baax a baax.
Mais dégg nga waxi Gàmmu.
Kii mënu yor ay laadu muy jar ay 3 millions, 4 millions. Man sama yaay ba mu juddoo ba léegi néeg bu mu yor dara changé wu si moom, mu nekk fi naan moo ay lii. Kii damaa ñaan Yàlla moom mu téye moom mii.
Caat.
Na wax leneen waay.
Caat, li nga wax loolu du dara. Loolu dama siy jaamu Yàlla rek. Xar yooyu dama siy jaamu Yàlla. Lu leer laa la wax. Man dama bëgg a dimbali sama papa. Man sama papa dafa sonna.
Yor nga. Bu la ko mën ngaa génne 1 million.
Barka Saa man dama bëgg a dimbali sama papa. Sama papa dafa sonna.
Man suñu kër baraag la.
Amul ku mu liggéeyul.
Mère bi daa mën a ba sonn.
Lu leer laa la wax.
Déggoo la man benn rêve laa am si làmb pour nga dégg ko.
Man
Bu ma reyantee ba tabaxal sama yaay, mu ne ma xale lu ñuy def si suuf, Yàlla na ma rey jour boobu. Man rêve mooy damaa judd teel a ñàkk baay. Déggoo la ma la wax de. Ñetti façon yaay moo am.
Yàlla na ko Yàlla Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Damay déglu ma la, déglul. Ñetti façon yaay moo am.
Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Yaay bu bàyyi takk fekk lépp baax, fekk bàyyi yor na. Yaay bu xam ne bàyyi taaba taabal moo ko takk. Yaay bu xam ne bàyyi bañkat moo ko takk. Man sama yaay bàyyi bañkat moo ko takk. Man damay bañ ba doon lu ma doon de. Barki Sëñ Fallou.
Saa xamal sa bopp rek. Booy, sama papa daa ko bañ, sama yaay daa ko bañ. Lu leer laa la wax. Yow ne nga kër nga bëgg, man dama bëgg a kuule sunu kaw si kaw. Sunu kër dama ko bëgg a kuule si kaw. Lu leer laa la wax. Billahi. Booy, après ngay comprendre. Lu leer laa la wax.
Arrière leen rek, arrière leen.
Man maa la gën a waaw, yow comprendre Di oo Babacar Ndiaye si combat bi.
Ginnaaw yor nga booy kuule. Ginnaaw yor nga booy kuule.
Waaw.
Man karo yin ma mayoon sax aw ma muul yi ma ko def boobu ba léegi. Barki Sëñ Fallou, karo yin ma mayoon.
Karo yi la mayoon. Waaw.
Billaay wallaay, ak combat bi ma jëm amaguma muul yi ma ko def. Maa la gën a sonn fuuf. Yow am nga loo kuulee nag, man amaguma ko. Lu mën di xew, Yàlla may ndam. Maa ngi koy ñaan ma suturaal ma bu baax a baax.
Mais yàgg Gamou Gueye ku dàq
Yàlla ma Yàlla may ndam man.
Man déggoo ma de.
Yàgg moom ku dàq bëre, Caat?
Loolu yëpp yitteelu ma. Instant bi guddi gi ma toll daan rek moo ma yitteel. Man lamb ay waane Indeetuma, xamal ma fi indi.
Babacar.
Waaw.
Daan ñibbi.
Babacar, Kii man maa ko gën a xiif ndam.
lu amee baax na ndam.
Xam nga ku xamoon ndam.
Yaa gën a Ko xamoon ndam, waaw.
Ba ndam xaw laa téye.
Waaw, mi
Kooku moo la gën a soxlaa ndam. Babacar eh.
Waaw.
Babacar, man 16 combats laa bëre.
Ñaata victoire?
4 défaites laa si am.
12 victoire.
Waaw. Te ay champion laa bëreel, daan leen.
Loolu leer na.
Iba Mar ak Demba Diop dama ko toj.
Toj nga ko ci kanam Père Max.
Incha Allahu rabbi, kii maa ngi ñaan Yàlla na ma Yàlla may ndam si kawam.
Mais xale bi
Di oo waa Tëngéej gépp, bàyyiwuma kenn. Combat bi xool Gamou Gueye tijjil na ñëpp porte yi, naka ñëpp ñëw jàppale, dafa soxlaa lii. Di oo Babacar Ndiaye. Babacar Ndiaye maa ngay oo bu baax, di ko sant bu baax.
Ok.
Waaw, di oo Poko Boy tamit ak Ñaambay. Di oo Badou Dia.
Dëgg la.
Babacar.
Combat bi bugguma si dara, victoire rek laa si bëgg. Képp ku ma mën a jàppale ma daan kii, maa ngi lay oo nga ñëw jàppale ma incha allahu rabbi. Waaw.
Aca wool waa Tëngéej. Wooteel gàmmu.
Woowaat waa Tëngéej gépp. Di sant Ba Ibrahima mi ma àndal, di sant sama staff, aw ma seen fay. Di sant sama papa bu baax, di ko ñaanal. Yàlla na ko Yàlla may wér gu yaram bu baax a baax a baax. Ak papi ñëpp ak yaay ñëpp.
Defal ko ñëpp kay.
Di sant waa Jokkul bu baax, di wax waa Jokkul na ma ñëpp jàppale si combat bi, surtout waa Tëngéej. Di oo waa Rio, waa Rio sël gépp, di jël oto bi di ko teg si président Yàgga. Tëngéej bàyyiwuma kenn. Di sant Seydina Pape Malick Menga. Comprendre nga? Ay sant ñëpp, di wax ñëpp ñu ñëw jàppale ma, ma jàppale, ma jàppale kii daan ka.
Gàmmu ba bés ba incha allah. Aca caat tàggu tool.
Magan bu baax ak Abdoulahat.
Aca.
Ama seen maa lay nuyu bu baax.
Jaajëf. Aca caat tàggu tool yow tamit. Ñu dem si beneen combat.
Waaw, maa ngi sant taalibe Sëñ Abdou Karim ma àndal gaynde. Di nuyu staffu caat bu Waalo bépp, ku si mel ni Sam Ginda Dio, Mamor Babou, Lamine Babou, Grand Yor sa France, maa ngi nuyu ñooñu ñëpp.
Jaajëf.
Di nuyu sama xarit yi ma juddandoo màggandool ñëpp nag, maa ngi leen di woo si combat bi ñoom ñëpp. Ku si mel ni Andaw Ndiaye, maa ngi koy woo si combat bi ngir mu jàppale ma. Bii Diallo sa France, maa ngi koy woo bu baax a baax. Grand Yoro Si, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Papa États-Unis, Papa, maa ngi lay woo bu baax a baax, yaak Omar Yaay ak Ibra Sadi. Maa ngi leen di woo bu baax a baax pour ngeen jàpp si. Sama grand papa si Italie, benn vitamine ñëwagul, dara jàppandeegul nag. Maa ngi lay woo si combat bu baax a baax pour nga dugal sa loxo. Sama papa maître Abdou Jalikan Dan Mouhamadan, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax.
Aca mu gaaw caat.
Képp ku may ñaanal nag, maa ngi lay woo si combat bu baax a baax.
Heure bi.
Ku si mel ni sëñ Cheikh Diagne, Baye Cheikh Sène, maa ngi woo ñëpp.
Jaajëf.
Sama nijaay sëñ Cheikh Jëm Korianda, maa ngi koy tuubal bu baax a baax.
Jaajëf caat.
Jàngat yi passé damaa waroon ñëw te ñëwuma. Maa ngi koy tuubal baax, du nuyu waa Guédiawaye gépp, ku si mel ni Lirou Diagne.
Jaajëf.
Suñu papa Père Diaw tamit ñoo ngi koy woo si combat bu baax a baax, man caat bu Waalo.
Am na solo.
Ñaanal sama doom day Bougane Gueye Dany.
Jaajëf.
Suñu borom defal ko ndam. Sama xarit yi ma juddoo nag, aw ma seen fay.
Jaajëf.
Ñëpp du ma lim di juum, maa ngi nuyu Modou Malène bu baax.
Jaajëf.
Jàpp na si ak ñoom Petit.
Jaajëf.
Petit maa ngi koy woo, xaaral ñi may jàppale si bii Petit.
Waaw, bu gaawee a baax.
Petit borom France, maa ngi koy woo bu baax Omar Yaaya maa ngi koy woo.
Gars yi ci temps la ñuy liggéey.
Gars yi nañ si ñëw jàpp bu baax baax.
Jaajëf caat.
Ndayane Awa Balla, maa ngi lay woo si combat bi, combat bi sa combat la.
Ñëppay ñëw, ñëppay ñëw caat.
Képp ku may ñaanal nag, maa ngi lay woo bu baax a baax a baax.
Ñëppay ñëw, ñëppay ñëw. Joxal Alioune Seye Junior bi.
Maa ngi oo mafia mbëkk mi. Mafia mbëkk mi, sama gars yi mbëkki woon.
Jaajëf.
Maa ngi oo sama gars yi mbëkki woon. Waaw Babacar, baa ma oo, dama bëgg ñu jàpp si béy.
Waaw, gars yi
booy maa ngi oo ñu ñëw jàpp si béy, di oo Pape Diop Italie.
Jaajëf.
Ak Daouda Italie. Madiagne amuñu sa fay.
Jaajëf.
Li nga bëgg yàlla na la ko Yàlla defal.
Jaajëf.
Maa ngi ñu wax waa Tëngéej ngeen ñaanal ma, ma jàpp caatu Waalo bii daan ka.
Jaajëf.
Incha allahu rabbi.
Joxal Boy Waranka.
Dimbali ma ngir Yàlla rek. Damay bëri ba léegi Mbaye Gaye, lépp luy tiset, luy ceeb, Mbaye Gaye moo ma koy may.
Jaajëf.
Kon kooku moo ñu war a tawee signature.
Kontaan ci yow.
Moom laa war a njëkk a tan sant.
Jaajëf.
Maa ngi koy nuyu baax a baax Mbaye Gaye ak monsieur le maire.
Kontaan ci yow, jaajëf.
Seen taxawaay baax a baax.
Acca kay joxal kële Alioune Seye Junior. Am na solo, yaakaar naa ne loolu avant spécial bi la. Boy Waranka Acca Boy Waranka, acca wuyul géwél bi.
Junior. Ayca.